Nuyu yéen ñi fi teew ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa, suñ borom yàggal ko fi lool ba li mun naa la liggéeyal Serigne Touba lépp mu yàggale ko nu kawe njortam, kawe xalaatam, kawe bëgg-bëggam, te ànd ko ak ñun taalibe yëpp. Mbokk yi, la responsabilité nous interpelle tous. La responsabilité nous interpelle. Loolu mooy kenn ku nekk, su ma ko mënoon a wax ci wolof mooy jóg jot na. Takk li ñuy wax takk jóg, ñun ñëpp moo ñu war. Soxna si wax na ko léegi, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di nuyu suñu mbokk mi toog di Serigne Fallou Fall, moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye, wax sëñ Fallou Cheikh, ñu ngi koy siyaar bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu àndal ñëpp. Xaj na bu ma limee damay juum, waaye maa ngi teg nuyoo bi yëpp ci loxol soxna Aram Lo, mu jàllale ko ci mbokk yëpp. Di nuyu suñu bàjjan bee toog, soxna Aji Jeng,
Ñëpp ngi lay fay Mbàkke.
Di nuyu Serigne Modou Habib Mbacké. Li ma waxoon rek, bu ma limee xaj na ma juum, waaye maa ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di nuyu mbokk yëpp. Kaddu gi mën naa bañ a gudd ndax daanaka soxna Aram wax na lépp, tënk na lépp. Touba fi ñu toll, département Mbacké toll fa, nga xam ne boo seetloo bi nga xamee ne natt nañ, nee nañ mooy département bi nga xam ne moo fi ëpp ñu fi dëkkee ginnaaw Ndakaaru. Te man sax jàpp naa ne mën na ko ëpp, ndax man mii kenn recensé wu ma, gisuma ko dugg sama kër bi ñuy xool ne nangami nit ñoo nekk ci département bi. Kon li may jàpp ba fii ak may gis lu ko wedd rek mooy ñoo ëpp Ndakaaru, loolu la jàpp. Fu toll noonu bëgg a dund rek ci dundug wereyaan, am ndox mu neex sax dafa mel ni dañoo jomb, mu naqari mi ñu am sax doyut far, loolu gàcce la ci ñun. Jóguñu nag ngir di wër di naxaate ak di wax loo xam ne gëmuñu ko, taluñu ko. Wax dëgg yàlla am na lu ko gën a yomb fuuf, waaye Serigne Touba radiyallahu anhu dañoo defal lu nekk loo xam ne mënaluñ ko suñu bopp. Bu doon jéngu jéngu muy résister, ma xam ne sëñ bi defal nañu ko, ñu toog mu tukkil ñu ci anam yu méttee méttee 7 at ak lu topp, ñu toog mu sancal ñu ab dëkk boo xam ne ñun ñëpp ko soxla, ñu dëkk fa toog, mu taalifal ñu, ñu toog, mu yaral ñu ay mag, ñu toog. Waaw, ñun lan lañ defagul ñun delloo ko Sëñ Tuubaa? Kenn ku nekk jóge sa dëkkub maam ñëw fii ci département Mbacké, rawatina Touba, ba ci man ñëpp am ay cosaan, mu bàyyee ñu ab dëkk, defar li fa war lépp, taalifal ñu Matlabul Fawzayni, def ci lépp loo xam ne ab dëkk war na koo soxla, waaye ay nit nag ñoo koy jëmmal. Sëñ Tuubaa du wàcc mukk naan ñu forage bi nañ ko def fii ak nañ ko def faa, nañ defar GIE yi, na jigéen ñi boloo, déedéet. Du ñëw mukk itam dañuy tabaxal ay pont, waaye nag rëddal nañu lépp. Buñ demee ba nekk ci dëkk bu toll noonu, ba sëriñ bi demee ba léegi wuy ji boroomam radiyallahu anhu, muy 1927 ba léegi mi ngi bëgg a yàgg. Boobu ba léegi ñu ngi ñuy jàngal comportement ñun ñëpp. Mbooleem tant buñ fi tant ci màggal yi, bâche buñ def, waxtaan bu ñu mën a def, li ñuy jàngal mooy sàkku xam-xam, jub, ñàkk dugg su yoon nekkut, tey dimbalante. Loolu la ñuy jàngal boobu ba léegi. Suñuy bàyyi di ko jàng, suñuy yaay di ko jàng, suñuy rakk di ko jàng, ñëpp di ko jàng. Waa 1927 ba léegi ba 2024, ñi dëkkee Touba ak li ko wër muy département bi yëpp, ba léegi li ñuy yeewu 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 yeewu, li ñuy wax ne mbir mi daa bon daa bon daa bon, li gën a tuuti muy eau potable sax mënuñ ko am. Ñu bàyyee leen ay yoon yoo xam ne noonu rek lañ koy bàyyi. Suñu doom yi jànguñu, di dugg ci di jàngi fu sori, di bàyyi seeni wajur, di daanu ci yoon yi ci anam yoo xam ne jéggi na dayo. Ñi dëkkee gox boobu di ay magi jëm, régime bu fi jaar ñu gëmm seeni bët, jël lépp jox la, boo noppee dem fuyu. Waa ndax jotut ñu xalaataat suñ bopp? Man de depuis 1960 ba léegi Gisaguma am njiitu réew bu toog ci kilifa gi fi nekkal Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg nga jox ma ay suuf ma tabax fa ay usine pour waa Touba man cee yëngatu, donte nguur du wër di tabax ay usine sax nag, waaye ñu gunge ca ñu dëkk ca gox booba. Man gisaguma kenn ku mu ñor ñor gu metti ba la jël ci waa Touba witt ngir ñu mën a jóg. Ndaw ñaa ngi toog ci boppi koñ yi, jigéen ñi comme ni nga ko waxee léegi rek di xëy di waas ay jën ba kenn xamul lu ñu nuru. Loolu nag dégg naa suñu mbokk mi général wax ko dem, ñoo ko teg suñu bopp, ndax ñooy gumba di voté.
Ñooy gumba
Di voté. Li jot nag mooy nañ xëppi di voté. Booy tàbbal na nga xalaat ndox mu naqare mi ngay naan te doyut. Booy tàbbal na nga xalaat député bu dem assemblée di nelaw ba noppi teewal waa Touba. Waaye booy tàbbal na nga xalaat dëkk député boo xam ne bu ñu ko joxee projet de loi da ko yër mu ndax xoolal ma fii ba xam lu ñu wax.
Waaye del tàbbal.
Booy tàbbal del xalaat député yoo xam ne nii dañuy tëdd rek lu ñu wax ñu ne baax na. Déedéet, ñun li ñu tax a jóg mooy waxal waa Touba ci kaddu gu kawe li leen metti ci ñàkk am xëy, jigéen ñu sonn ñi, ñàkkum ndox, ay école amu fi te ñëpp mënuñoo fay internat, amuñ doole ji. Su boobaa da ngay bàyyi sab xale muy dem di dawal ay charrette. Dawal charrette bi ñu koy def gënalu leen, waaye waris na leen mën a soppi ñu am beneen liggéey bu dul dawal ay charrette. Adduna bi ci boppam moo weesu foo xam ne ay gone yu ndaw yu am 7 ans wala lu ko néew ñooy dawal ay charrette mbaam yàpp ci ay jigéen. Adduna bee ko weesu. Lu tax ñuy nangu image boobu ñu koy jox mooy dañoo amul ku ñu waxal. Waa Touba dañoo tumuranke, waa département Mbacké dañoo tumuranke. Bu ñu xëyee kenn xamul foo jëm. Loolu di lu triste, lu yërëmtalu. Loolu nag moo tax ma ne responsabilité moo ñuy woo. Man day lii ñu dugg nii jomb naa di ci jàkkaarloo ay nit di leen nax, ndax lu baree bari xanaa bu ma rusul dara rus Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ñu ngi may tudd di ko tudd te du ma dara ci liggéeyam bi. Jomb naa di ci xas nit ngir as postos député. Jomb naa di ci wuññi suturay nit. Nañ bàyyi politique boobu teg ko fële, duñu ay noon. Ñun ñëpp nañ ànd jéem a defar suñ dëkk bii. Ànd gi ñu koy ànd nag, buñ ca dee tàqalikoo di noonante, xam nga fan lañ jëm? Dañuy échoué, ñun ñëpp échoué. Te loolu alquran la. Alquran mu ne wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riixukum. Heure bu ngeen tàqalikoo seen biir, kenn ku nekk di tam dëmm sa morom ba noppi ne da ngeen bëgg a defar, na ngeen xam ne li ngeen jëm lépp ci échec la. Yàlla nañu Yàlla musal ci échec. Kon maa ngi woowaat département wu Mbacké. Jigéen ñi sonn nañ, ndaw ñi sonn nañ, nañ fexe nuñ leen lijjantee te dàq lool, moytu lool di saagante guddeeg bëccëg, di waxante lu ñaaw. Te Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu ko jaral, fi mu tëdd ak fi ñu koy waxee ñun ñëpp, fi ñu defee violence matul 10 kilomètres. Kuy xalaat loolu, di xalaat coonoom ya, di xalaat dang-dang ya, di xalaat tukkeem ba, da nga tal leneen lu dul nekk ci dëkk bi di génne loo xam ne nii maara daal ku ko dégg ba maanaam dar sa gémmiñ. Loolu noonu Yàlla ñu ci Yàlla musal. Jigéen ñi nañu moytu politique bi bale yee café yi moo ñu rey. Film bi ñuy wax Gelewaar,
Sëñ bi leeralaat ko nga ne leeralaat ko,
nañ moytu politique gu bale yee café yi, bale yi ak café yi ak xartum yi ak 400 yi.
bale yi ak café yi, Bale café yi.
Xam nga lu koy dindi?
Ñu may ñu tuuti lu koy dindi.
Lu koy dindi mooy gor. Gor du jaay boppam, du waxale boppam.
Góor du jaay boppam, du waxaale boppam.
Toog sa biir kër, toog sa biir kër am loo xam ne leer.
Leen di waay. Bu ngeen dégloo yéen ñooñu.
Mbooloo mi, Cheikh Abdou Karim ne yéen lay waxal. Yéen bi ngeen di ñëw moo tax, moom it bi mu ñëw moo tax. Déglu leen ko màggale discours bi.
Bu ko defee bu daanee leen ngeen xam ñu wax lu mu doon.
Toog sa biir kër mu leer na la 400 ak sagaru mbubb moo la tax a jóg di nax nit naan ko yow laa àndal te àndoog moom. Li koy dindi, kenn ku nekk boo demee ba ci sa njëgënaay, xoolal ne mbubb moomu nga jël ak 400 yooyu nga jël, yaa ngi xas lu waa Touba, yaa ngi jaay sa bopp, Yaa ngi wan ne ñun bëgguñ dara, bëgguñ ndox, bokkuñ ci réew mi, jéemu ñoo lijjanti dara. Bu ngeen cof-cofalee rek gur-gur ñu def ñu ak jur ñu woteel leen. Général da koy wax léegi, yàgg nañoo wote fii ay liste député yoo xam ne kooko laaj limal ma juróom yi xamu ko, te fajar teel nga jóg dem wote ci. Kon nag nañ jël lii nag liñ nekk nii ci lay daanele. Mbirum gox la, mbirum gox. Sénégal gépp dañoo daje daal di ne dafa am pencum ndawi réew mi, ñu bëgg kenn ku nekk na tànn juróomi nit ci département yi yu ñëw teew foofu, dañuy wax seeni mbir. Ñun ñu am ñàkk fay dak bu ñuy tànn sax duñ ko xool, dañuy jël ñu ñu neex rek, wala bag sax ñoo xam ne xamuñ leen sax, tàbb leen ci ab daal di sànni. Kon nañ koy xoolaat bu baax a baax. Ci sama bopp laa ko tàmbalee, képp ku ñëw di leen woo, na ngeen gëstu xam-xamam boo xam ne kenn du ko xeeb fële, na ngeen gëstu comportement am, ndax dina fa yóbbu njàngalem Sëñ Tuubaa, ndax dina fa yóbbu ak regg ba dina seexlu lool di lekk alali askan wi, waaye ndax dina ñëw di dëggu di leen fa waxal li ngeen soxla. Xam naa maa ngi guddal kàddu yi, jomb nañoo jóg daal ñun di naxaate. Képp koo xam ne da ngay déglu ñu wax la lu neex lool ngir bëgg a nekk député képp, wax dëgg Yàlla député jar lañu ko. Du ñu diggee, du ñu wax kenn jant baa ngi ne te gisuñu ko. Responsabilité moo ñu yëkkati ñun ñëpp, mooy jóg jot na. Kon nag nañu takk jóg te bu mu laal suuf.